Alhamdulillahi ma dellu xeete, ku xeewu day xeete bu wér tey xoote. Sëriñ Basiru Sekk nee na alhamdulillahi ma dellu xeete, ku xeewu day xeete bu wér tey xoote. Mu ni jëwriñ.
Mbokk yi, ba léegi ñoo ngi fii ci Touba Saloum, ñoo ngi fii ci bibliothèque bi fi nga xam ne li Seydina Serigne Bassirou Seck li mu bind fii la nekk nii suñu ginnaaw nii, yéen ngi jàkkaarloog moom. Tey ñu ñëw pour am yenn explication yoo xam ne ànd ñu ànd ci Serigne Bass mu expliquer ñu ci li nga xam ne moom la Serigne bi jot a bind. Serigne bi bëgg nañ ginnaaw bi ñu jógee ci jumaa ji ñëw fii nga xam ne mooy bibliothèque bi nga xam ne bindu Serigne Bassirou Seck fi la nekk. Bëggoon nañ ñu nga di ci ay explication ci xeetu téere yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko.
Waaw kay, Cheikh Sali, ñu ngi lay ziar. Waaw, sëriñ bi moom li mu bind moo nekk nii, maanaam am na ci yi nga xam ne mool nañ ko ba noppi mu nekk fii. Nga xam ne am na ci téere boo xam ne tey bu ma la ko doon wax mooy nekk Asmaullahi al Husna. Sëriñ bi bind ko, jël xarafi abajada yi, maanaam 28 xarafi abajada yi, sëriñ bi daal di koy wëy benn xaraf bu nekk mu wëy ko ay lim ci ay bëyit, boole kook ay ahadis yoo xam ne da koy barkeeloo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom léppam yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Ndax bañ na ko ba bu ñu koy tudd di wax sallallahu alayhi wa sallam, moom dafa wax ne moom salla wa sallama rabbi jotal ko fu ñu ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Nee na yonent bi fu ko xel xalaatee rek na julli ak sëlmal nekk ci moom alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne kon loolu benn la ci yi nga xam ne moom def na ko. Booy xool it bii nii mooy latifu, nga xam ne ñu bari miin nañ ko. Booy xool moom sëriñ bi moo ko liggéey ci diiru 20 ans, 20 at ci la ko liggéey. Mu nekk maanaam 53 028 bayit, maanaam 50 000 bayit yu teg 3000 bayit yu teg 20 bayit ak juróom-ñetti bayit. Mu wax ne jàng ci benn bayit, sëriñ bi wax na ne xasida gii di latifu, jàng ci benn bayit am nga ci yoolub ku aj màkk 70 yooni aj yuñ nangu. Mu wax ne képp ku feebar di ko jàng, sunu borom dana la faj ndem reppaloo ci feebar bi. Mu wax ne képp ku ñàkk di ko jàng, sunu borom dana la def nga nekk ku woomal. Mu wax ne bépp aajo bu nit am di ko jàng, sunu borom dana faj sa aajo boobu ak lu mu mën a doon. Muy xasida goo xam ne ay njëriñam buñ ko doon wax, jàpp naa ne fii la ñuy fanaan, waaye xam naa ñu continuer rek ci yi nga xam ne itam sëriñ bi def na ko. Xasida gii boo koy xool mooy li mu bind ci wàllu wolof, lugatul arabiya, lugatul wolofiya, nga xam ne da doon bind ci arab di bind ci wolof. Ñu dajale ci ay xasida yu takkoo takku yu limu, ndax moom dafa wax ne ku xam arab bu bëgg yee wolof ya day wax wolof mbaa du ñu xam kàddoom ya. Ku xam arab bu bëgg yee wolof ya day wax wolof mbaa du ñu xam kàddoom ya. Ku war gëléem bu bëgg a jël ngoomaar la da koy yësal mbaa du ñu dégg coow la. Mu ne lii rek a tax may woy wolof, ndax xam naa ne woy arab moo yàgg yomb mos naa. Mu wax ne ku mos a woy arab nag ba ca sëtam ya dana fa ne, waaye day ëlëm jaahil ya. Su ko defee gune ya ak jigéen ña ak ña jàngul duñu ci xam dara, ma loo leen fàggul. Kon moom dafa préféré woon di bàyyi xel xale yu ndaw yi ak jigéen ñi nga xam ne dem daara yombul leen, ak ñi nga xam ne léegi maanaam ñooy génération bi nga xam ne ñooy nekk troisième génération bi, nga xam ne lépp lu ko waroon rek moom Serigne Bassirou Seck def na ko. Ndax dollu bii nga xam ne moom la def ci wàllu wolof yaatal na ci lool, ndax am na ci xasida yooyu Serigne Touba la ciy tagg, am na ci yooyu jaar-jaar yonent bi, am na ci yooyu si Abdou Khadre Jilaani, am na ci yooyu si Ahmad Tidiane, am na ci loolu jaar-jaari góor yàlla yi ñi koy wax yaa Moustapha yow mi noonu xam góor ña xam fa ñu aw. Mu mel ni sëñ bi daal la mu waxoon ne
yéegu jàngale jàngal ndaw ñi, ndax boo koy liir ci mbirum àdduna fi ñu war a teg suñu tànk ak ni nit ñi war a doxee société. Dafa mel ni sëriñ bi da cee wax lu bari ci téere.
Waaw, wax na ci lu baree bari, bàyyiloo xel, bàyyiloo ci xel ndaw yi. Waaye balaa boobu rek, xaside gi nga xam ne mooy atuufu salli bokkut ak latifu, moom it sëriñ bi moo ko def. Nga xam ne xasida la goo xam ne ay junney junney bayit la, mu nekk xasida gu yéeme goo xam ne ci wàllu baatin kéemaane na, nga xam ne bokkul ak li nga xam ne mooy latifu dara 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 dara. Waaye li ngay wax ne sëñ bi dafa préféré woon maanaam digal ndaw ñi, dafa am benn xasidaam boo xam ne jeunesse bi toujours dañoo war di ko bàyyi xel. Dafa wax ne xëyaat naa di insal ayete ngir ndaw yi fàgguwul lu muy xëy nelaw jóg ndéegu tux wax lu jaaduwul. Gannaaw loolu jëw ak weerante waxtaan yi ak yeneen yu jékkul jubul lañ fonk ak xiir ci jëf yu bon. Mu ne nag ku mel nii melow toroxaande ngay am fileeg feneen.
Nde yéeféer yi baax bañ tardé am nañ xalaat yeneen. Mooy yéeféer yi nga xam ne sax gëmuñu Yàlla, am nañ xalaatu xëy jóg, teel a jóg dem liggéey, fexe ba réagir seen àdduna. Moo tax mu ne ni yéeféer yi baax bañ tardé am nañ xalaat yeneen. Nde réew yaa ngi def ay course, góor ñaa ngi dal xare ci xam loo ko ut am am, jigéen ñaa ngi kër kër yi. Kon nag balaa sunu réewee jot réew yi, ku nekk lam faree dafay am xelum rafetal ko ngir Yàlla bañ lore. Sabas mi bu nekkee ci caméraman bi fexe ba mu rafet, nga nekk ci réalisateur bi xaw ma fexe ba mu rafet, keneen nekk ci leneen fexe ba mu rafet. Sëñ bi loolu la doon digle ne balaa sunu réewee jot réew yi, ku nekk lam faree dafay am xelum rafetal ko ngir Yàlla bañ lore. Bu dul Yàlla it góorgóorlu ndax réew mi mel neneen nu gën na meloon, dafa jaadu nañ boole ut lu gën. Li fi ne te ne fi daal mooy sagal suñ diina, waajal ko. Tey ak moo gën tey ak ëllëg. Sëñ bi ne lu dul moom nag te kontoor naa di ut mbaax di bañ lu jag. Kooku mooy Cheikh Bassirou
Kon daal ndeysaan mën nañuy jàpp ne Serigne Bassirou Seck bind na ci fànn bu ne.
Fànn bu
Bind na ci wàllu, ci langue arabe, bind na ci langue wolof. Yaakaar naa téere yi mu bind jàngale na ci lu bari. Ndax néew na nga dugg ci waxtaan te tuddoo, mënoo tudd baytu Serigne Bassirou Seck yi mu bind. Ndax waxtaan woo dugg rek, yaakaar naa ne baytu Serigne Bassirou am na ci wàll.
Dëgg la bu
Ci wàllu njàngaleem yooyu. Kon ñu koy fàttali mbokk yi, di wax ne fii Touba Saloum lu am solo fi ne. Fii Touba Saloum dëkku diine la. Touba Saloum dëkku lislaam la. Touba Saloum dëkk la boo xam ne bu mat a xam la. Touba Saloum dëkk la boo xam ne nit mën na fi ñëw ut ci fi njëriñ. Dëkk bu nuy jàngee la. Dëkk bu nuy yaree la. Dëkk la daal bu nu ko waxee diine, yaakaar naa ndar kepp na lépp.
Dëgg la bu wér.
Di ko wax mbokk àdduna bi, ñépp koo xam ne yaa ngi seetaan Xeweul gi TV, ñuy bàyyi xel bërëb bii di fi ñëw. Yaakaar naa njàngale mi am na solo li Serigne Bassirou Seck bind. Ku ko jàng dina la yar, dina la yee, dina la teg ci wàllu liggéey.
Dëgg la bu wér.
Ndax wolofal boobu may faral daf ma, man dama koy déglu, daf may neex, ndax damay faral di ko bind, di ko estati.
Dëgg la.
Loo teg sa bët naw ko, boo koy sàkku dal di ko am.
Wallaay.
Kuy mos nelaw tuuti bañ a neenal di wut di nga am.
Waaw.
Loolu njàngale gën a ko Ba tax na ñoo ngi jaajëfal ñëpp, Serigne Bassirou, di kontaan ci yow bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan, ci waxtaan wi am na solo. Ci leeral gi am na solo. Kontaan nañ bu baax ci ñëw gi nu ñëw fii tey Touba Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Waa kay, jërëjëf.
Di jaajëfal mbokk Xeweul gi TV. Xam naa ñu dem ci yeneen i jotaay, incha Allah. Jërëjëf Serigne Bassirou.
Alhamdulillahi ma dellu xeete, ku xeewu day xeete bu wér tey xoote. Sëriñ Basiru Sekk nee na alhamdulillahi ma dellu xeete, ku xeewu day xeete bu wér tey xoote. Mu ne jëwrin judul xeete du xoote tool yaa.